Samedi.
Samedi am na ko doon bës la ci Sweet Beauté ci jour ba, xaw ma samedi la, xaw ma dimanche.
Dimanche, dimanche, dimanche.
Ca 1-0 yi, waxuma final bu mujj bi de.
Man ni.
Ca 1-0 yi.
1-0 yu njëkk 2019.
2019 da ngeen ko fàtte.
Mais kon xanaa kon kooku seetaanu match bi kon.
Déedéet, foofay match sam ku nekk sa match de.
Moo tax xam nga.
Ñëpp amoon match de bis boobu.
Xam nga date.
Match moo doon Sénégal.
Attention, date bii ma la wax.
Modou Fall doo
Boo demee ci réquisitoire procureur ba, réquisitoire ba.
Ma nga fa.
Boo fekkee cinq dates, cinq dates fa ne.
Cinq dates ñoo fa ne.
Cinq dates la fa ne.
Cey ngeer.
Procureur nee na cinq dates yëpp bi ñu xoolee. Mais téléphone baa nga woon ca salon bay zongale di def nii. Xaw ma nag da ko faa fàtte, xaw ma da ko yónni jox benn xaritam.
Ci boobu téléphone.
Xaw ma nan la daal, mais téléphone bi xam nga.
Ñu def ko.
Gis nga police Sénégal.
Ñu def ko silencieux.
Enough, enough.
Police Sénégal ñoo garaaw.
Ak ñëw da ay te xarañ.
Dinaa ñëw ci problème bis Yaraax bi.
Waaw, ñëw ca.
Bu loi amnistie bi jógee fii ci kanam, buñ ko.
Waaw, fii ak quelques minutes.
Ma expliquer la enquête bi.
Waaw.
Nga xam ne fii moo tax booy yéen ñu taal bis bi bay ba ngeen waaj de.
Waaw.
Parce que Amadou Ba moom protégé wu leen, nee na ñi rayoon bokkuñu ci. Yéen moom amu leen sens.
Dëgg la.
Yéen moom amu leen sens ndax maa ngi fi.
Waaw.
Amu leen sens ndax maa ngi fi. Beneen bi ci topp.
Waaw.
Mu ngi commencé, nee naa la 2019 ca ba Sénégal di finaaloog Algérie. Waa Moo tax 1-0 ba naqaree dindi.
Tey final.
Ci 1-0.
Naar yi nañu ko pay ndekki Sénégalais yi li ñuy sonn yëpp.
Ñu dawa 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 ba maar.
Am na ki song benn femme.
Li ñuy sonn am na ku nekk fee moom.
Di song benn fii.
Ci réew.
Ñu koy fudd.
Te mu waroon yor.
Ñun ñu ngi toog, ku nekk stressé. Ñu xam nañu mujjee ak naar yi. Tudduma kenn nag, waaye nekk am na ku dem ci salon ba tëdd.
Ñuy bës.
Te boobu suñ équipe nationale.
Suñu équipe nationale ay football.
Suñu yaakaar ëllëg.
Ñu baax ñëpp yor kurus.
Ñu baax ñëpp yor kurus, ñëpp stressé wu.
Ñu sell ñëpp yor kurus.
Ñu seel ñëpp yor kurus.
Naan xaalal nangam nangam yàlla tif yàlla.
Ndekete yoo.
Ndekete li ñu uma ngi ci réew mi.
Ci yàlla.
Oh là là.
Ñu jóge ca.
Ci benn Man de baalu ma ko.
Du ma baale.
Ñu jóge ca.
Def lan?
Date bu mujj bi rek la sénégalais yi jàpp.
Muy lan?
Mooy le 2 février.
Le 2 février.
Oh, mooy dat ba.
Boobu la sénégalais yi, mais am na date yu ko jiitu.
Oh là là, muy
Parce que le 2 février xale bi ne dafa fekk mu maar.
Oh.
Mu sonn ci mbir mi ndax lii kat dafa të dakk. Mu jug nag ne naa ko dakkal nu mu mën a dakkee baax na. Boobu mooy bu mujj.
Sonko mu jigéen nañ ko protéger.
Nañ ko protéger.
Waxaale ko fii ci calaw calaw jee nit nit mën na ko faa mbéj.
Dinaa ko Naa ko protéger.
Waaw. Mais dafa mel sax.
Léegi loolu yëpp
Waaw.
ab plainte sosu ca.
Waaw.
Nit ne ah man kat Ousmane Sonko mii daf maa siif te neexuma.
Cey siif.
Lii la wax.
Ousmane Sonko génn ne ko Siifuma la.
Mu góor, mu góor.
Ousmane Sonko bu góor.
Waaw.
Mu góor léegi ñaar lañ
Léegi comme nee na ko siifuma la, kii nee na ko danga maa siif, léegi ñu ne kan moo leen mën a àtte? Ñu ne yoon. Ousmane ne maa lànk déw ma.
Dégg lii.
Coow la ne ko lii moo taal coow li.
Waa kii bëggut lu leer xanaa di.
Am ay xale yoo xam ne dañ ne leen jug leen.
Kii bëgg na lu leer.
Ousmane Sonko mii bëgg na mu leer de bu jigéen bi.
Bu jigéen bi.
Am ay xale yoo xam ne Sonko dafa taal toog ne leen.
Waaw, ñu toog.
Heure bii nekkatul toog ci salon yi di kacc kacc. Déedéet, heure bii génn la. Mu jaral leen seen bakkan.
Bakkan.
Ndax nag Macky Sall ni mu ko defoon ñoom Karim ak Khalifa noonu la ma ko bëgg a defee. Donte Karim kenn bësu ko, waaye noonu la ma ko bëgg a defee.
Xalifa bës lu wut.
Khalifa it musuma dégg fu mu bës lu.
Waaw, ba tey mosuma ko dégg.
Leer, Xalifa bës lu wut.
Bokkul.
Jabaram koy bësal.
Moom mu ne leen projet bi même bu ma demee man na leen jaral seen bakkan yéen. Waaye sama doom du dem de.
Déggal.
Sama jabar du génn de, sama jarbaat du génn de. Yéen laay liggéeyal.
Yéen xar yay dem.
Yéen ñii laay liggéeyal. Man yéen a ma tax di sonn. Ndax bu ma neexoon toog impôt domaine di fayoo ko sama xaalis, maa yéen laa yërëm. Waaye na ngeen génn. Ci suba sa 17 oto taal nañ ko. Ba mu woote bu njëkk ba.
17, waaw.
Lakk presque lu mat 5 Auchan. Ca lañ jàppe woon ñoom Abbas Fall ak ñoom bi ñii nga gisoon yëpp jàpp gu njëkk ga. Ña sëñ Mountakha ñaanaloon njekk ñooñu la woon.
Mooy première sortie bi.
Première ñi njëkk a jàpp.
Ñu njëkk a jàpp.
Mooy ña jëloon piis jox ko xale yi ñuy menacer nit ñi. Ñoom la njëkk a for. Kon Ousmane Sonko mu jigéen mi li mu wax dëgg la.
Ku baax la.
Problème bi mooy dañoo waroon jël loi d'amnistie bi ne ni faax toog. Procureur Ndoye daan ne prr ñëpp taxaw. Mu envoyé aji convocation ne ko tel jour de programmé naa sa projet yaa Ousmane Sonko sa projet bi. Mamour Diallo na nga ñëw, Sidi Ahmed Mbaye na nga ñëw, Ndeye Khady Ndiaye na nga ñëwaat, Mama Ba da nga ñëwaat, Seynabou Ngom na nga ñëwaat. Ousmane Sonko yow mii nag tey amul daw.
Mu góor.
Waaw, ñëwal.
Mu góor.
Ñëwal jéngu ko toog.
Alpha Seyni Gueye na nga ñëw. Ab ki Coulibaly.
Latif.
Jëkkëru Ndeye Khady.
Waaw, Coulibaly.
Na nga ñëw ndax jëkkëru Ndeye Khady nee na Sonko sangu na ci salon ba, moom moo ko wax moom. Nee na dafa laajte xale ne ko Sonko ngi sangu.
Antoine Félix Diome mi nit daa bokk ci deal bi ñu ne ko ñëwal.
Non non, ñoom mënuñoo ñëw, seen yoon ñëw ci.
Ki ne da ngaa bokk ci deal bi.
Non non non, ñoo waxi Sonko la.
Ci privé bi, voilà, allez-y.
Yooyu waxi Sonko la. Yooyu ay waxama.
Ñii ñooy la procureur Ndoye woo ne leen ñëw leen, dama leen a soxla nu mu gën a gaawee, bu kenn manqué. Bu ko defee ñoom mama ba ñëw, ñëpp ñëw, ñëpp taxawaat, ñëpp fekkewaat ko, ñu commencé waat Projet bi à zéro.
à zéro.
Ndax Ousmane nee na d'accordul ci àtte bi, kon dañ ko war a àttewaat. Kon Ousmane mu jigéen mi wax na dëgg.
Waaw, Kumba am.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, kii moom tey mooy meilleur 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 député tey. Wax na dëgg. Gis nga loolu, bu ñu ko defoon ba mu leer, ñu ne diw yow mi yaa tooñ. Kon yow kat bu ñu ne aji yaa tooñ, ñu ne ko kon yow Ousmane, woote gi nga woote woon wallu, donte du yoon, mais mën nañ laa comprendre, dañ laa bëggoon a faagaagal. Bu ñu ne Ousmane yaa tooñ nag, dañ naan ko yow benn un tooñ nga, deux tooñaale réew mi, trois nga ñëw di ñu wax lu dul dëgg. Kon yow sa cas, même xale yi ñu tëjoon ak yooyu yëpp, liñ leen war a daan, yow lañ koy daan. Mooy loo am ci milliard di nga ko fayee ñi yàq seeni alal. Loo amul dinañ wër képp ku la jegeeg ñi la jàppale. Même ñoom Waly Diouf Bodiang ba ci ñoom Jomaay ak ñi la doon jàppale yëpp, seen kër yi la ñu nangu jaay ko, faye ko alalu nit ñi ngeen taal. Bu ko defee nag ngeen doog a ñëw ak réew mi, buñ leen di baal, baal leen. Kon kii li mu wax dëgg la.
Ousmane mu jigéen.
Ousmane Li mu wax
Del wax tur wi. Bul ni kii rek.
Waaw, il faut ñu insister.
Parce que mbir mi foofu mooy élément déclencheur bi. Waaye nag ma ñëwaat ci ñi nga xam ne ñoo ca ñàkk seen bakkan ba tax ñu yëkkati loi bii.
Foofu am solo.
Képp ku leen tuddee martyr, boo dee Yàlla dina la mbugal.
Mais foofu xaaral may la, voté nañu loi bi. Kii Saliou, Saliou gaa tegal ma loolu kii bi.
Vidéo.
Kii bi nu mu tuddati sax?
Mooy statistique.
Résumé bi, waaw. Donc Saliou, gaaw li ma la yónnee léegi. Donc votant 146 Député, 126 ñoo voté pour.
député.
Saliou, yokkal caractère yi, yokkal bind bi Saliou. 146 votants lañu kon. 126 ñoo voté pour, 20 ñoo voté contre. Abstention zéro. Donc maanaam proposition de loi ba jàll na comme lettre.
Loi caaxaan Amadou Ba bi jàll na.
Waaw, loi caaxaan jàll
Kay léegi foofu nag daf may mën a ma xuus.
Bii du
Waaw, li débat moo tax.
Dërëmu nag comme loi d'amnistie ba tëb na.
Tëb na.
Ah.
Waaw, mais des na ñaar.
Waaw.
Ngeer bii adaptation, mais des na promulgation par président de la République moo war a promulguer. Te tamit pour information, pour joxe tamit information, opposition bi ña ngay préparer recours Pour attaquer ko contre
pour attaquer conseil.
ci lu yées lii.
Conseil constitutionnel.
Ñu xam ndax conseil bi.
Voilà, donc lii nag ñun dañu doon xaar tamit ñu pare.
Conseil amaat na liggéey. Conseil bi amaat na liggéey.
Waaw, conseil am na liggéey bu rëy, ndax fii la ko réew mi di xaar.
Fii lañ koy xaare.
Ndax opposition bi moom defe naa gàtt gàtt suba ñu déposé Recours conseil constitutionnel pour attaquer lii.
Seen recours.
Jom si tamit promulgation. Donc loi bi dañ ko adopté mais jàllagul.